Sorry for the interruption. If anybody has a microphone instead of in the stand mics, thank you very much. We are all broadcasters and journalists. I guess we all understand the rigmarole of our profession. Having said that, once again, ladies and gentlemen, as I was saying, the Ask the Mayor is an innovation which was initiated by Mayor Bensouda to bring stakeholders within the community of Kanifing Municipality to engage him. In other words, to create an accountability platform to get near your mayor and also to be able to ask your mayor and your mayor able to recognize that you are part and parcel of the Kanifing community. And this, I think, should be emulated countrywide. Every mayor, every chairman of the administrative areas in this country should have a forum like this in order to account for whatever you're doing to the community you serve, and also for the community that you serve be able to talk to you, ask you questions pertaining to how they are governed and how they want to be governed and what is their role towards the community that is being served. Having said that, the first edition of this program was done some time ago, but this was dedicated to students within the community, and it was a very successful one. Tonight, distinguished ladies and gentlemen, it has been set aside for entrepreneurs and business people within the municipality. It is the second edition of the Ask Your Mayor. Any question relating to the mayor's office, relating to your affiliation to the office of the mayor and to the council that governs you. A lot of people do not know that paying your rates and taxes is what keeps the council alive. It's what is used to develop the community that you live in, the feeder roads, the schools, the public places, the parks and others. These are all things that come from the taxes that you pay. But how many people pay rates in this country? You can count them. So being here tonight, asking those pertinent questions to the mayor are very, very important. So once again, I would like to congratulate you for being here. Let me say this very briefly in Wolof and ask my friend Kemo, because if I want to speak my broken Mandinka, some people will run after me. And I wouldn't like to be chased after tonight. Li ma doon wax rek ci gàttal ci nasaraan mooy ne ñu ngi am plateforme bii nii, ki ko sas di Mayor Talib Bensouda. Nekk na programme boo xam ne dinañ jokkuwante yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk Kanifing ci municipality bi, ngeen xam seen mayor, jàkkaarloo moom, laaj ko questions yoo xam ne jar nga ngeen laaj ko pour xam moom ni moo doxalee council bi ak yéen lanay seen warugal ci council bi ñoo doxee. Wax naa ne fii ne bii mooy second edition bi. First edition bi, maanaam first time bi def ko fii nii, ay xale yuy jànga ñoo ñëwoon fii nii jàkkaarloo ak Mayor KMC. Mu nekk joŋante boo xam ne wax dëgg Yàlla amoon na solo lool, nekkoon na lu ñu ooyee success daal ci gàttal ko. Tey nag ñi nga xam ne ñooy jula yi, ñoom lañ dajale fii nii pour ñu toog jàkkaarloo ak mayor, parce que xam naa ne ñu bari sax, xëy na nataali mayor la ñoo gis, mosuñoo toog ak moom jàkkaarloo moom bi di ko laaj ay mbir yoo xam ne luñ ko war a laaj la. Ñu bari ngi fii nii xamuñ ne war nañoo fay lempo bu ñu ooyee rate. Kër bu nekk war ngaa fay rate, waaye council boo dem from Banjul ba Basse, ñu bari ñoo fay rate. Te xam ngeen ne rate luñ war a fay la, parce que loolu ak yeneen lempo yi ñooy tax council bi mun a dox, Moo tax council mun a am xaalis pour toppatoo comme ay yoon, feeder roads, maanaam park yi, armeel yi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne central government du ko dee def. Bon, seen warugal la pour ngeen ñëw ci programme bu mel nii, ngeen jokkuwante mayor bi, laaj ko moom fam toog, naka la gisee community bi moo serve, lan la war a def, lan ay yitteem ci community bi, lu mu defut, lu mu war a def. Loolu yëpp seen warugal la, seen right la pour ngeen xam ko, laaj ko ko. Te moom tamit warugalam la pour mu tontu képp koo xam ne am nga mbébét, nga laaj ko, mu tontu la. Bon, ñu kontaan ci yéen once again ci seen teew fii nii. Maa ngi doon wax léegi ci kanam rek ne n na Mandinka kaŋo maŋ beteyaa baake. So m be Kemo kumandi, a ye naa jaŋ. So a be kuma doo fo jaŋ. I hope I said that rightly anyway. I did, huh? If Kemo is round, before we invite His Lordship, the Mayor of KMC, to join us here. Don't be shy. I'm sure later on I'll have to state the ground rules, because for every event to be successful, we must have rules that must be obeyed. These are going to be the ground rules that we will tell you later on. Kemo seems to have disappeared. He's coming. Yes, Kemo will join us here very shortly, and he will. As I was saying, ask questions. Don't be shy. Do not think that he's a Lord Mayor and he's untouchable. Please ask him questions. Mr. Mayor, why do we have to pay rates? You need to know that.
Me?
I'm sure you all know why you have to pay rates, but are you paying rates? When I find out from many councils, I find out that a lot of you are in default. Mr. Sound Controller, I'm shouting. I don't have to shout. I'll soon run out of breath. Yokkal suma volume bi tuuti. Thank you. Jërëjëf. And we all expect that council is responsible for feeder roads. We know that council is responsible for cemeteries and parks and other amenities that you, the inhabitants of the municipality, will have to enjoy. We know that hardly government give money to municipalities. Kemo, please, I have just said here in English the purpose of being here and this initiative by the Lord Mayor. If you can just help me, I was trying to be very brave. In fact, I did. But I scored 95% in my Mandinka. Please.
Yoo, m be ali bee kontoŋ na, m be ali jayi la. M be a fo la ali ye ali abaraka baake, ali la naa jaŋ a ye n kontaani baake. Nka niŋ Ask Your Mayor meŋ ke, wo le mu ko ka moolu samba naŋ i niŋ i la mayor ye sii, i niŋ a ye kacaa, i ye kuwolu fo ɲoo kaŋ. N na dookuwolu meŋ ke ɲiŋ sanji luuloo meŋ tambita, aniŋ n lafita mennu fanaŋ ke la ɲiŋ sanji luuloo meŋ ka naa. N jikita ko haa, house to house ka ke le, n jikita fanaŋ ko rally ka ke, bari a maŋ ke moo bee le ka chance soto ka naa ka diyaamu moolu ye, wala i ye mayor ɲininkaa i la questionolu la, a ye i jaabi wo kaŋ. N laata ko ɲiŋ mu platformolu ti meŋ ye a loŋ ko a be moolu maakoyi la, a be bundaa yele la moolu ye, puru i niŋ mayor faŋo ye diyaamu face to face. Wo le ye a tinna n ko Ask Your Mayor. Ask Your Mayor meŋ ti Angale kaŋo to, wo le mu i ye i la mayor ɲininkaa, a ye i jaabi, i lafita jaabiroo meŋ na, naa jiibee dookuwo be ke la ɲaameŋ. Basically, wo le mu a la explanation o ti. N jikita ko ɲiŋ suutoo fanaŋ be ke la suutoo le ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ moolu be kacaa la, moolu naa ke le nuŋ foloo, niŋ fondinkeelu le ye a ke. Bii n ko business tiyolu fanaŋ niŋ wolu si a ke. Business tiyolu mennu be marché to baŋ, business tiyolu mennu be naakoolu to, bitikoolu be meŋ bulu, aniŋ projectolu fanaŋ doolu fanaŋ be mennu bulu. N jikita ko fanaŋ ko ɲiŋ be bundaa jamaa yele la le, puru moolu ye a loŋ dookuwo meŋ be keriŋ council, aniŋ council fanaŋ lafita dookuwo mennu ke la, ɲiŋ sanji luuloo meŋ bi naa la, niŋ a diyaata Ala ye, niŋ Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda tambita. M be ali tentu la, m be ali jayi la, m be a fo la ali ye ali abaraka baake.
All right, Mr. Sound Controller will have an interlude and make arrangements to announce.
Be careful.
Thank you.
Boy. Be careful. Off your light.
Boy, soldier. Okay. Okay, okay, okay.
He's right here. Ladies and gentlemen, please welcome the Lord Mayor of Kanifing Municipality. There he comes, Lord Mayor, please welcome Talib Ahmed Bensouda. Welcome, sir. Please be seated, Mayor. Once again, sound controller. Thank you. Good evening once again, distinguished ladies and gentlemen. Sound, please. Let me take this opportunity and welcome you to the second edition of Ask Your Mayor. We welcome all entrepreneurs. My name is Malik Jones, and my role is to moderate this evening. And this is first of a kind that has been initiated by the Lord Mayor. And as I said earlier before his arrival, it should be emulated by all chairmen and mayors in this country. It shows one thing, accountability to the people that we serve, and to give the people that we serve the chance to ask and meet their mayor about pertinent issues regarding how they are governed. I would like to say that the mayor felt that it is important to interact directly with such a large and diverse crowd for an honest dialogue in the form of a Q&A, which is question and answer. I would like to welcome all entrepreneurs, who have made it to the second edition, and also to those of you viewing us online in your various platforms. I would also like to take this opportunity to solicit the cooperation of all and sundry to make it a success. And how do we make it a success? The only way we can succeed is to abide by the ground rules that we will set out during the course of the evening. Now, those ground rules include, among others, if you have a question to ask, simply raise your hand. We have people with microphones who will move around and hand you the microphone. Once you have the microphone in your hand, wait for the green light. Once you have it, say your name and ask your question, but be brief and to the point. We will also want to make sure that you all abide by this. Everybody needs to have a chance to talk to the mayor, especially those who are in the business fraternity. As we come to the first part of the program, we'll have a 5-minute break and then continue with the second part of the program. Ladies and gentlemen, I now have the honor to invite the Lord Mayor to give you his welcome remarks. Lord Mayor.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Good evening to you all. Sorry for the late start, but it's a pleasure and honor to be with you here today, especially that this is a community that is largely responsible for the taxes that the KM receives to run our operations and provide services for the people. So I'd like to make a special greetings to the Carpenters Union, the Market Union, and the Tailors Union. I am sure there are other trades here present and other bodies, but we are especially grateful for you all for coming and participating. You've not only been a great partner to the council, but of course you help us run the services we provide for the people. Si gàttal, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax good evening. Di wone suñ kontante rek pour seen ñëw bi fii. Xam nañ ne ñu nga xam ne ñoo nekk si métier, nekk si marché yi, ñoo responsible tey pour ñun tax yi ak naamo yu ñoo am pour mun a liggéey askan bi. Kon kontaan nañ tey pour ñu ñëw am this waxtaan. Njëlbeen bi waxtaan nañoo students yi ak xale yi ndaw yu nekk si jànga. Kon tey this is the second edition, ñu ngay waxtaan ñu nekk si métier yi ak different unions yi. Maa ngi gërëm ñu nekk ci marché yi, di gërëm carpenter yi, di gërëm ñawkat yi ak transporter yi yëpp, di leen santa. Kon kontaan nañ pour ñëw am waxtaan bi pour leeral lu nga xam ne mooy seen laajte si suñu waree amaat chance ñëwaat office, lan la ñoo liggéeyal pour these different sectors. Kon di leen wax jërëjëf.
Jërëjëf, Lord Mayor. Ndax danga ko bëgg a wax ci soose tamit? Waaw. Bismillah. Ok. So thank you very much, Lord Mayor. Mun nga toog. Su ko defee ñu tàmbale li nga xam ne mooy Q&A bi. Comme ni ma koy woon ci nasaraan rek. Képp
اللهم اهدنا فيمن هديت.
Képp koo xam rek ne bugg nga pour laajte, da ngay yëkkati sa loxo ci kaw. Buñ la gisee, dinañ yónnee microphone bi mu ñëw sa boor, nga laaj li nga war a laajte. Na nga wax ci li nga xam ne moo gën a jàmpa, bul nekk foofu di wax lu bari, parce que ñu bari lañ bugga pour ñu am booba opportunity pour wax. Kémo.
So, n ka meŋ fo doroŋ wo le mu ko saayiŋ m bi naa meŋ ke la, m be mayikoo dii la moolu la le, melu ye a loŋ ko i be ɲininkaaroo soto la, i si i buloo sikandi ɲininkaaroo ke. Questionolu fanaŋ niŋ a keta, a kana ke question jambaalu ti. I si a je i si waatoo dii moo bee la, i si diyaamu noo fanaŋ ɲaameŋ, pour i niŋ mayor fanaŋ si ɲoo je. A baraka baake.
Sound controller, we're having difficulty with volume. Actually, we're shouting and we'll soon lose our voice, and that's better. We don't want to lose our voices by shouting on the microphone. So, We have now been given the green lights to begin the Q&A. Waaw, fu mu nekk nii, laajte bi door na. Képp koo xam ne bëgg nga laaj mayor, am nañ ku nekk fii suñ kanam. Ñi nga xam ne ñoo yore microphone bi di wër, nañ joxe kii nga xam ne moo toog ni suñ kanam, sol boobu rafet bi ni, bisimilah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nte le mu Pa Jabi Gassama ti. Nte le mu Serekunda Marso la committee chairman ti. Ɲininkaari foloo meŋ nte lafita ke la, n lafita ɲininkaari saba le ke la. Foloo foloo m be meŋ ke la, m be meŋ ɲininkaa la, wo le mu juloolu meŋ be marsoo kono. M bee ye a loŋ ko juloolu meŋ be marsoo kono, julayaa ka start wo le to, fo i ye taa i ye ke company ti. Bari wo juloolu mennu be marsoo kono, i maŋ access soto financial. Fo mayor la council a ye preparation o ke baŋ, pour que wo julandiŋolu fanaŋ ka i maakoyi, i la julandiŋyaa be dooyaariŋ ɲaameŋ, ka upgrade noo fo i ye ke noo jula baa ti. I si access soto noo financial to ɲaameŋ, ka loan taa, ka i la business o wulindi a la, then i ka a murundi back. N na ɲininkaari fulanjaŋo, wo le mu KMC ye septic tank kiliŋ ne soto. Fo mayor ye preparation o fanaŋ ke baŋ? Wo septic tank kiliŋo le ka KMC bee round. From the council, ka taa marseolu, ka taa hospitalolu, ka taa policeolu, schoololu. Fo a ye preparation o ke koteke baŋ, niŋ a muruta naŋ, a be septic tank doo samba la naŋ, meŋ ye a loŋ ko a be laa la ɲiŋ doo kaŋ. Load meŋ be laariŋ ɲiŋ kuwolu si soneyaa m bulu ɲaameŋ pour ka n na kamoolu saba noo marseolu to. Bayiri septic tank kiliŋ ne be jee. N na question sabanjaŋo, wo le mu ɲiŋ ti ko, m bee ye a loŋ ko fondinkewolu be sulariŋ julayaa kuwo la, bari palaasi kuwolu naata ke marseolu kono problème ti. Ŋa dulaa kiliŋ soto n na Serekunda marsoo to, i ka a fo meŋ Mbaari Pa Dembo. A keta n ye deŋ kuu baa ti, hani saayiŋ teŋ. M be a ɲininkaa la koteke fo a la preparation o be bambandiŋ baŋ ko ke ɲoŋ noo étage ti baŋ, niŋ a tara Ala ye a murundi naŋ ka ke mayor ti koteke KMC. Ɲiŋ ne mu n na ɲininkaari sabanjaŋo ti, n lafita mayor ɲininkaa la baŋ.
Ok, jërëjëf. Maa ngi nuyu Pa Jabi. Ñu xamut Pa Jabi, moom mooy Serekunda Market Committee President. Pa Jabi tam mooy the Market Union of the Gambia President. So marché yu am Gambia yépp, Pa Jabi mooy seen union president. Kon di ko sant, di ko gërëm. Pa Jabi, first question bu mu laajte mooy yëfi microfinance pour jula yu nekk si marché yi, youths yu nekk si marché yi, jigéen yu nekk si marché yi, ndax KMC le gaay. Ñun dañu am in KMC a women's councillor and a youth councillor. Councillor yu nga xam ne ñoo représenté jigéen yi yëpp KMC ak ndaw yi yëpp KMC. Si seen leadership, youth councillor bi liggéey na ak microfinance bu ñoo ooyee Beiba pour indi 20 million dollars revolving loan pour ndaw yu nekk ci business. For now, this program started 2 years ago. 3 years ago, Women's Councillor bi liggéey na Reliance Financial Services pour indi 100 million dollars yi loan facility pour jigéen yi ak kafo yi ñu am interest in business. Wante musuñoo am a programme targeted for vendors si marché yi. Is about demography, mooy ne pour jigéen la wala pour ndaw la. Wante lu Pa Jabi di laajte am na solo trop, because ñun am nañ business councillor bu toog KMC. Wante bii yoon dañu bëgg a business councillor bu nga xam ne am na market experience, mooy ku nga xam ne toog na si marché yi, nekk na jula si marché yi, dangaa gis ne mu mun a gëstu Yan façon financial assistance lañ mun a indil that segment suñ society. Wax dëgg, KMC nag is not an institution, nekkul microfinance institution. KMC lu mu dee def mooy ut partnerships pour dimbale ñu nga xam ne ñooy julay si marché yi. And incha Allah, kon ka pa lii lu nga xam ne la concern la pour julay si marché bi, na nekk lu ñoo gestu bu baax a bu baax. Ñaareeli laajte bi, Pa, am naa good news, mooy yëfi septic emptier bi. Just last week, c'est KMC procure nañ a second septic emptier, and inshallah next week nañ ko unveil. Actually, dañu purchase seven vehicles, four of them service vehicles lañ. Benn bi compactor truck la bu nga xam ne marché yi la moo focus. Beneen bi dafa, ñaar yi dañu nekk open truck yu nga xam ne marché yi la ñoo focus. Kon naa six wheel ak 10 wheel, ak mujjanteel bi is a second septic emptier, because we also have a concern ne benn septic emptier doyut pour all the public institutions, because fuñ tollu nii, schools yi, taxi garage yi, hospitals yi, ñëpp ñi ngay request these services from the council. Kon that is the second. Sorry, the third question was about Mbari Pa Dembo. Dëgg la, KMC dafa bari métier, ñu nekk si métier. And one of the things luñ notice moo nekk, gars yi amuñ place fu nga xam ne mun nañoo def seen skills. So ñi ngi bari mécanique yu nekk ci mbedda yi, si koñ yi, ñi ngi bari welderman yu nekk si mbedda yi, si koñ yi, ñi ngi bari carpenter yu nekk si mbedda yi, si koñ yi, ak jaaykat in general. Ñu bari dañ dee wax ne dañu bëgg a ñooñu ñu jóg, jógee seen kanami kër yi, jógee seen kanami business yi, jógee si pathway yi. Wante ñun KMC lu ñu dee wax mooy ne ñun amuñ liggéey pour jox ñooñu in government or in offices. Ñun nekkuñ di jox ñooñu lekka bu ñoo teg seen table. So pour daaxaleen si place yooyu without a solution, loolu is inhumane and immoral. So KMC suñ strategy mooy we have set up a company bu ñoo ooyee Kanifing Municipal Markets. And I think Pa xam na si dara because def nañ presentation si marché bi before. Kanifing Municipal Market strategy mooy dañu bugg a sampa seven brand new markets inside KMC. These seven brand new markets dañoo am facilities of up to 1,000 stores. 1,000 stores yi suñ ko provide, dañoo am units pour youth si, dañoo am units yu ñoo cater pour jigéen yi, dañoo am units tam yu ñoo cater pour ñu ñoo ooyee the differently able, pour ñu nga xam ne differently able lañ or disabled lañ, ñu ngi si métier. So quota system la ñoo introduce in these new markets. Just last 2 weeks, KMC fay na 3 million dollars yi pour purchase Fajikunda land. It's the only land out of these seven markets bu nga xam ne moomuñ ko. So am nañ agreement bi with the landlord pour purchase land bi. It's up to 8 million dollars yi, wante we have paid a down payment of 3 million dollars yi. That will be the first market bu ñoo taxawal. Wante out of these seven markets, Mbari Pa Dembo Serekunda mu ngi fa, and that is the third market we intend to build. Bakoteh Tippa Garage market mu ngi ca, Bundung Jola Kunda market mu ngi ci, Fajikunda market mu ngi ci, Abuko market mu ngi ci. Abuko market nag, because Abuko border town la, transit town la, is the first town ngay enter from West Coast Region coming from Lamin into KMC. Dañu bugg a sampa marché bu nga xam ne dafa am syndicat. Da nga gis ne syndicat bi ñu mun koo transfer from the heart of Serekunda pour yóbbu ko foofu, because buggatuñ moto yu mag yi ak camion yi di create transport problem or congestion biir Serekunda. Six market bu ñu bugg a sampa mooy di Fajara Fruit Market. Buñ demee foofu dañu realize ne in Freetown su ñoo sampa marché, dañ dee sampa lu ñoo ooyee daycare si biir marché bi wala kindergarten, because jigéen ñu bari ñu ngi boot seen doom yi di jaay si marché si ron naaj bu tànga, ak loolu mënut a healthy pour liir yu ndaw yooyu. So dañu bëgg si biir marché su leen di sampa ñu
Léegi nii, waaw, baax na, bismillah.
Thank you very much.
Greetings to you all. Yeah, you're building a lot of markets, Serekunda, Latrikunda, Talinding. We've seen a lot of things that you're doing in the area. The question I have for the mayor is, for example, if you build a whole market and you have 100 stores, so we want you to provide a quota system. Example, we can say 25% or 20% shops that will be specifically for persons with disabilities. The reason why I say this thing because is when people go in for stalls, most of the time people with disabilities, before they get access to these things, able normal bodied people will grab those shops before people with disabilities come, or deaf people. So this is something that has been our worry. We want to start business, but we cannot have access to shops. My second question is, we want you to provide loans for persons with disabilities. Yes, most of us learn business management and we want to do business. We want to establish our own businesses, but we don't have a starting capital. We want you to be providing special loans for persons with disabilities, including deaf people. When we say persons with disability, it includes deaf, visual impaired, and other categories of persons with disabilities. So this is something that we want to ask if this is possible, if you are elected again to continue your mandate in KMC. We very much interested in this area, in the business area. I'm sorry for not introducing myself. I'm Lamin M. Ceesay. I'm the development officer of the Deaf Association and also the first vice president of the Gambia Federation of the Disabled. So I have about close to 20 deaf people here. So I think I was expecting more because most of them told me that they're very much interested in this very program. But again, thank you very much for making this thing possible through sign language interpreters, because without interpreters we cannot do this thing. But please, I want Mayor to answer these two questions. Providing loan for us and providing special percentage of shops for persons with disabilities. Thank you very much.
All right, thank you, Mr. Lamin. That's a very good question. Like I said before, we want to create a quota system or affirmative action when we are allocating these new stores, and we want to cater for persons of disability. But if I may also remind you, remember 4 years ago when I was coming into office, one of my key campaign promises was I would bring a person of disability to be a councillor representing that segment of society and their constituency. And I did that. The first councillor was Mr. Ibrahim Okoli, who was also a business person and actually owned a stationery shop right outside this venue. And when he left to the United States, we replaced Mr. Ibrahim Okoli with Mr. Momodou Bahum, who still serves today as the councillor representing the people who are differently able.
He's coming to talk.
Where I'm doing a business, a tailoring business, and the business is doing well. So the question I'm asking is, how will the mayor help persons with disabilities to create employment for persons with disabilities, especially those who are doing business? For example, the mayor can include persons with disabilities to be collectors or to work in the municipality, if that is possible. Thank you.
Thank you for that question. Ma tontu si wolof rek. Mooy ne KMC, as we speak, am nañ about five to six, they are persons with disability ñuy liggéey KMC right now. Although amuñ benn specific programme pour create some sort of quota system, because when it comes to employment, we don't discriminate. Ñun lu ñoo xool rek mooy sa skill set ak lu liggéey bi laajte.
But we will not discriminate you because da nga am disability. Momodou Bahum is a witness. Am nañ liggéeykat about six, if I'm not mistaken, who are all people who are differently able working at KMC. As far as they have the skill set, lu nga xam ne mun nañ liggéey bi, because end of the day, mun loo jox nit ki liggéey bu nga xam ne munu koo def. And su ma wax munu koo def, waxuma in the sense ne dafa am disability, wante maa ngi wax in terms of xam-xam, because administration la. What we need is, luñ soxla mooy nit ñu nga xam ne am nañ xam-xam bi. And right now, our best accountant or our best person in our account system, Mr. Malang, last name am réer na ma, is a person of disability. Our outgoing cashier, Mr. Sabali, is a person of disability. We have other field workers who are persons of disability, but these are the people directly in my office working with me. So lu ma leen di wax moo nekk ne, time bi su ñëwee, su ñoo ut liggéeykat, duñ seet ne da nga am accident o mun loo dox o yaa ngi use wheelchair. Non, lu ñoo seet mooy ndax am nga xam-xam bi, ndax am nga background bi pour mun a def liggéey boobu noonu. Wante I think Mr. Momodou Bahum, ku nga xam ne mu ngi fi, moom moo gën a nekk expert in that area because moom mooy represent council in that area. So dañoo depend on moom pour mu create policies ak programs yu nga xam ne mun na koo indil councilor yi on the floor, ñu mun koo pass pour mun a gën a cater for this persons of disability. Comme su ma munee delloo suma wax bi, from the very start, just across from this facility mooy Serekunda West, foofu laa amoon meeting in 2017 or 18 with the Federation of Persons of Disability. And buñ ma waxee seen multiple problem yi ñu dee jonguwanteel si biir community bi, si laa noonu wax ne munuma leen a promise ne as a mayor mun naa ñëw ma fix problème si yëpp, wante lu ma leen di mun a promise mooy di ngeen am representation, mooy ku leen di toogal council, di jéem a seet seen problème yi, di seet naka la ko council di saafarale. Da ngaa gis ne tey ñi ngay build Assembly Hall Charles Jaw, Charles Jaw Memorial Academy. Bu ñoo design Assembly Hall bi, Momodou Bahum dafa taxaw mi ne in this Assembly Hall, kontaan naa ne council jël na this initiative. Man, I am a supporter of education. Wante lu ma gisut foofu mooy ne you don't have a toilet bu nga xam ne dafa cater for persons of disability. And loolu tax na ba tey in that design and in that construction dañu create a specific toilet pour persons of disability. So foofu laa leen bëgg a delloo.
Jërëjëf Mayor. Léegi ñu jël question boor bale na le. Waaw, am na ku ekkati loxoom, borom mbaxana bale ak lunette yu weex yi. Ba pare ma naa ñaan soo leen naa laaj question, bu leen dee def ay ñetti question, sa benn question dinañ dellusiwaat ci yow. Soo laajtee benn rek, soo buggatee di nga war laajte waat. Waaye pour bañ pour xëy na réeral mayor ci question yu bari, bugga na rek nga laajte benn question rek te ñu gàttal wax ji. Waaw, ok.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nuyu naa ñëpp, kontaan nañ si teewoo fii. So man question bu ma am pour mayor, ñun tam association bi benn leen am bu mu tuddee Voluntary Returners Migrants to the Gambia. So man tam si groupe boobu maa nekk organiser. So bu ma fi ñëwoon, gars yi ma yónni pour su man tam su ma fi ñëwee ma laajee leen question. Because am na ñun suñ biir ñoo xam ne gars ñëw neen, waa gars amuñ métier. Am na ñeneen itam ñu fa, gars am neen métier, waa amul liggéey. Si ñeneen itam ñu fa, gars am neen métier bi tam, waa amul certificate. So naka nga ñuy dimbale ñun tam ñu nekk si biir yoo xam ne ñoo xam ne amul métier pour gars am métier, ñoo xam ne tam am neen business, waa seen business bi mun koo yóbbu, naka ngeen di dimbale gaay pour ñoom tam ñu yóbbu gaay seen business bi si kanam? So am na ñun tam suñ biir tam ñoo xam ne am nañ yeneen problème si biir business bi. Gaay start nañ seen business, waa business bi mënut di dox. So last time dugal leen benn Youth Council pour laajte gaay, xanaa gaay dañu mun a dimbale, ñun tam ñu bokka soo xam ne gaay dañ dee jàngal gaay business. So bugga nañ tam xam loolu. So boobu la am pour laaj leen.
Jërëjëf. Allo. Maa ngi also recognize suñu yaay, Madame Ñoomi Kante, ku nga xam ne mooy yaayi ñawkat yi yëpp Gambia. Di ko recognize fii, di ko sant, di ko gërëm si taxawaayam si réew mi. Waaw, laajte boobu am na solo trop. Keroog rek maa ngi si radio bi di waxtaan yëfi returnees. Returnees ñu jar a bàyyi xel lañ si dëkk bi. Because ndaw yu nga xam ne la, gars yi dañu dem ba lose hope si Gambia, ñu génn réew mi, risk seen life pour dem Europe. Léegi ñu delloo si leen, gars yi amuñ fuñ jàppa. Ñeneen ñaa ngi frustrate, ñeneen ñaa ngi am expérience yu nga xam ne wax dëgg daw na yaram. Ba ñeneen ñi sax dañ dee dugg si yëfi drogue ak yëfi crime. So ñu nga xam ne la council bi bugga na leen a bàyyi xel trop. So comme noo ko waxee, am nañ ay programme, youth council mu ngi fi, Kemo Bojang. Depuis mu jël place bi si council bi, fu moo xalaatee rek mooy naka la ñoo mun a ekkatee youth center yi ak skill center yi pour ñu nga xam ne ñooy youth yu nga xam ne amuñ métier. Tey li ñoo waxee Bakoteh, ñu ngi fa am benn community center bu nga xam ne ñu ngi fa invest 9 million dollars yi ak project bu ñoo ooyee Youth Empowerment Project. Soo demee foofu tey di nga gis equipment yu nga xam ne amul fenn si Gambia bi. Façon sewing equipment bu nekk mu ngi fa. Centre boobu pour ndaw yi la, ndaw yu am interest si fashion and design, ndaw yu am interest pour jànga métier ñaw. So da ngaa gis ne façon skill center boobu noonu si returnees yi su nga xam ne am nañ interest pour jànga métier boobu, facility boobu mu ngi fa. Tey KMC tamit si suñ EU funded KTEP project ñu ngi sampal library. Library bu nga xam ne moo nekk library buy gën a rëy biir Gambia. Because ñëpp xam nañ ne benn library rek moo nekk Gambia yëpp, from Kartong to Koina, mooy Banjul Library. Wante library bu ndaw la, bu outdated la, géej nañ fa indi advancement. Moo tax KMC gis ne ndaw yi fuñ tollu Gambia, foog ñu indi library bu nga xam ne rëy na pour accommodate ndaw yi. Wante library bi tam nekkul ne ay books rek moo fa nekka. Library bi dafa am lu ñoo ooyee skill center ak repair café. Loolu pour ñu am intérêt si yëfi métier la. So da ngaa gis ne ndaw yi ñu nga xam ne return yi lañ bugg a jàng métier, bunta yooyu door nañ di ko develop KMC. Fu mu toll nii sax suñ Kotu community center bi tam ñu ngi ko rehabilitate fully. Boobu tam pour cater pour ndaw yi la. Kanifing community center tam rehabilitate nañ ko. Bakau ñu ngi koo sampaat. So fu mu toll nii ñu ngi jéem a indi facility yi, because xam nañ ne ndaw yi léegi dañu bari trop Gambia. Suñ amul lu ñoo def, wala amuñ liggéey, wala amuñ hope, dañoo génn dëkk bi, ba pare loolu baaxul si dëkk bi. Because dëkk bu dem kanam rek ndaw yaa ko yóbbu kanam. Wante return yi itam lu ñu leen di advice, kuñ delloo, yow tamit foog nga daan sa doole, nga ut ay bunta. Because mun loo toog rek ne nguur gi daf la war a defal, o ñun dañ la war a fekk sa kër pour defal la, déedéet. Yow tam foog nga jël certain initiative bu nga xam ne soo dooree, ñun tam mun nañ leen a jàppale pour ngeen dem kanam. Wante fii tuddee naa fi youth fund bu youth council bi am. Any return yi bu nga xam ne tey door nga métier wala am nga interest pour door sa business, mun ngaa gis youth council bi ñu jàppale leen si small loan ngeen mun a start seen business. Kemo Bojang amoon na initiative bu mu dooroon tudda Tuk Tuk initiative. Mooy ndaw yu nga xam ne tey bugg nañoo moom taxi wala nekk taxi driver, dañ leen di abal tuk-tuk bu nga xam ne mun ngeen koo fay over 12 months, su paree ngeen delloo ko. Wante ñëpp xam nañ ne tey fu mu tollu Gambia, loolu dañ ko ban. Duñ dee nangu tuk-tuk yu ees ñu daw si mbedda bi. Wante yeneen pexe ak yeneen xalaat, da electronics la, da nga bugg a def welding, da nga bugg a nekk mécanique, loo mun a xalaat ne lii bugg naa koo nekk, soo jëlee initiative bi nga ñëw KMC nañ.
Beneen bi mooy, mayor, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk.
Moo nekk KMC amul woon police. Ñun buñ ñëwee si la nguur gu ees bi wax ne police mun naa amaat KMC, si lañ dooraat di develop police force bi. Wante Yàlla def na ne tey from about 30 police officers bu ñoo ñëw KMC, ñi nga am over 200 police officers buy jàppale si sécurité bi. Ñaareel bi, marché yi dañ leen yàggoon a bàyyi ñu dilapidate.
Mooy ne marché dañu yàggoon nekk di yaaxu on a daily basis, council nekkul woon di leen maintain wala di innovate, di indi xalaat yu ees. Ñëpp seedee nañ ne tey Gambia dafa overpopulated, nit ñi dañu bari. Tey Serekunda nu mu mel musuta mel noonu. Jaaykat yi dañu bari foofu torop. Moo tax buñ ñëwee, su ma waree delloo sa xel tuuti, council bi dafa spend on over 12 million dollars at the time pour rehabilitate ak renovate Serekunda market. And depuis booba renovate nañ over 12 market. Wante su ñoo renovate rek, dañ dee xalaat security aspect bi. Serekunda ñoo create those gate system pour contrôle naka la nit ñi di duggee ak génnee. Ñaareel bi, lighting system bi, buñ indee tower lights yi ak solar lights yi, loolu tam wàññi na sàcca bu bari. Mujjanteel bi ñu indi CCTV cameras bu nga xam ne keroog rek ma ngi doon wax Modou ne dañu war a ensure ñu yokk ko and make sure ne am nañ 24 hour man personnel bu ko seetaan. Depuis buñ indee those initiatives, sàcca bi wàññeeku na. Mënuñoo wax ne eliminate nañ ko, wante wàññeeku na ak doole. Amoon na time dafa bonoon ba dañu amoon pour indi PIU officers pour ñu def naka checkpoint si guy gi, mooy si junction boobu noonu, junction bu ñoo ooyee guy gi. Loolu yëpp amoon na biir Serekunda. Wante still si market design léegi luñ bugg a def, because gis nañ ne marché yu nga xam ne yàgg nañ fi, dañ leen bàyyi ba ñu dem out of control. Because ku ñëw am sa cantine, danga koo sampa fu la neex, lu la neexee nga xëcca waya ak NAWEC seen cable yi in all sorts of ways. Loolu moo daan tax safara dee bari. Ba léegi marché bi am na façon problème yooyu, mooy ne connection bi nu ko cantine yi dee xëccee dafa jafe pour fi spread, ba pare du laal benn nit, dafa laal ñu bari. Ba pare seen cantine yi ñu bari dañ leen dee xeeb, wante cantine yu ndaw yooyu 3 meter by 3 meter mun naa am 1 million dollars yi worth of product. So nit su yaaxulee loolu, dafa yaaxa àddinaam, and loolu kenn buggu ko. Beneen affaire bu ma bugg a promote mooy ne market bu nekka, vendor bu nekka dafa war a am insurance. Xam naa ne Gambia nag ñu bari gëmuñ yëfi insurance, wante insurance lu am solo la si dëkka. Mooy ne vendor bu nekk war ngaa mun a jóg dem si insurance company, nga ne dama bugg a insurance company bi nga protect ma against safara, nga protect ma against sàcc. Insurance company bari nañ Gambia, egga nañ 15. So mun ngaa dem si insurance company, fay bu tuuti la laa laaj.
Assalamu alaikum warahmatullah. Nte too mu Jere Dramé ti, Tallinding Faroo kono. Nte mu weldermanoo ti. Nte too mu Jere, Tallinding Faroo kono, nte mu weldermanoo ti. Bari n lafita meŋ na, wo le mu foloo foloo la, n be a jayi la, because ɲiŋ siifaa a nene maŋ soto nte ɲaa la. Mayor ye sii moolu ɲaatiliŋo la, ka meketiyolu ɲininkaa i la miiroolu la, a fanaŋ ye jaabiroo ke jee. Bari n lafita mayor ɲininkaa la kuu kiliŋ ne, fo n be a la miiroo kono, niŋ Ala ye a gaɲendi, ka Gambiyanoolu fanaŋ mennu ye a loŋ meketiyolu le mu, ka i sembentiyandi mekewo kono, ka a je ko Gambia la dookuwo i daa ye bula jee, i faŋolu ye dookuwo ke Gambia ye, ka a je ko i lafita dookuwo kendoo meŋ na ka wo ke noo. Because dookuu jamaa be jee, ŋa a je ko janniŋ ali be a dii la bantalankoolu la, Gambiyanoolu faŋolu be jaŋ mennu ye a loŋ i ye mekewo noo. Gambiyanoolu be jaŋ mennu ye a loŋ i ye mekewo noo le, aduŋ i si dookuwo ke noo le Gambia faŋo, ka a je ko niŋ a tiɲaata itolu le, a tiɲaata itolu, a dadaata itolu le. So, wo kamma la ŋa a je ko fo a be a la planoo kono baŋ ka a je ko KMC, sakontuma ntolu weldermanoolu. Because doolu jiibee, ka a je ko moo doolu ka dookuwo ke ɲaameŋ Gambia.
Make it on.
Ok. So, n ka a je ko Gambiyanoolu be jaŋ mennu ye a loŋ ko i ye mekewo noo, bari niŋ contractoo naata, n ka a je Gambiyanoolu ka tara siiriŋ, moo koteŋ doolu ka a ke. Fo a be a la planoo kono baŋ ka a je ko ka Gambiyanoolu sembentiyandi wo dookuu siifaalu la?
Jërëjëf.
Tamit nga nekk am business bu nga xam ne register na biir Gambia. Léegi luwaa yu nga xam ne moo war a priorité ñuy Gambien yi, loolu yaakaar naa ne parliament, loolu seen liggéey la. Su fekkee ne parliament amuñ benn façon luwaa bu wax ne tey KMC soo leen di joxee contract da ngeen war, mooy ne dañu bëgg a promote business yu nga xam ne ñu ngi si biir dëkk bi, di defar si biir dëkk bi. Kon naa loolu moo gën a am solo, mooy business bu nga xam ne tey su moo def production, ndaw yi si biir dëkk bi ñoo ko def, ñooy def liggéey bi. Nekkul business bu nga xam ne dangaa import rek jaay, parce que loolu dafa mel ni ñi ngay jox liggéey ñu nga xam ne duñ waa dëkk bi, ñu nga xam ne bitim réew lañ nekk. So lu gën a am solo mooy ne business yu ñoo joxee mu nekk factory yu nga xam ne Gambia lañ nekk, tailoring shop yu nga xam ne Gambia lañ nekk, carpenter yu nga xam ne Gambia lañ nekk, foog naa dañu war a promote made in the Gambia. So xam naa ne wax yi bari na, yëf yi ne shop yi KMC mu ngi ko jox gan yi, joxu ko Gambian. Loolu naa leen leeral ne loolu amut. Soo gisee shop si KMC tey, lu bari si shop si nekk si loxo immigrant wala foreigner, dafa fekk Gambian yu amoon allocation yooyu ñoo demoon sublet shop yooyu noonu to foreigners. So KMC bu ñoo allocate shop si, originally shop si yëpp Gambians lañ ko allocate. Wante lu dee xew, Gambian bu nga xam ne parewut a def business, parewut a liggéey, dafaa jël shop bi si loxo KMC pour 500 dalasi a month, mu dem ut foreigner, mu ne ko ne ma ne shop baa ngi nii, kaay nga fay ma 5000 dalasi a month. So yaa ngi jël alali askan bi, alal bu nga xam ne dafa waroon a indil yokkute si ndaw yi, si jigéen ñi, jox leen ndimbal with cheap rent, yow nga ko businessee comme sa bos la. So council bi buñ defee survey, ñu realize ne shop si yëpp yu si ëppa Gambians yaa ko jël, ñu dem ñu sublet ko di make money on top of council. Ñun ñu ne déedéet, léegi ñun dañoo def exercise, kuñ fekka si shop bi di fa jaay, dañoo change shop bi turam, ñu def ko ci turi kooku, parce que loolu moo war. So exercise boobu buñ ko defee, wax dëgg coow bi bari na. Gambia dafa tuuti. Man ñu bari ñu ma xam sax, ñu nga xam ne affect nañ, call nañ ma direct, ma ne leen ne lii du nekkul ne mayor moo ko decide moom kenn. Council bi body la, council bi dafa am councillors, ñoo toog market committee bi advice leen, gars yi ñu defee ko noonu. So lu ñoo advice Gambien yi mooy ne su fekkee ne parewuloo def business, bul ñëw KMC pour jël shop xañ ko ku nga xam ne ndaw la wala returnee la, ku paree def business, yow nga xañ ko dem jox ko keneen. Then at the same time yaa ngi blame KMC ne ñi ngay joxe shop si to foreigners. Wante tam lu ma bugg a leeral, Gambien yu bari ñi ngi dëkk bitim réew di faraatu foofu, di liggéey foofu, di am foofu noonu. So ñun waruñoo xalaat concept ndax kii foreigner la du Gambien. Lu ñu war a promote mooy ne sooy nekk si dëkk bi di fi liggéey, na nga am work permit wala aliens card, lu laa waral nga mun a toog si dëkk bi nga liggéey. Foog naa legality moo gën a important. Liggéey luwaa nag, affaire bi naka la war a demee, loolu bunti parliament la nekka. So I hope Alaaji Jeere loolu leeral na sa question.
Jërëjëf. Ñu joxaat beneen jigéen ci sunu kanam fii nii mu wax. Ngeen may ñu tuuti rek, ñëpp dinañ wax, ñëpp dinañ wax. Li ma bëggoon a laajte rek mooy, xam naa ne du ñàkk dinañ am benn break bu gàtta ci kanam tuuti, waaye nañ jox maire bii nii ci kanam, su ko defee mu laaj mayor. Jërëjëf.
Hello, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu mbooloo bi, di nuyu Lord Mayor, di la wax ne la jërëjëf sa taxawaay, di la ñaanal Yàlla, yal na nga delluwaat ci office bi. Yàlla mun na, yal na ko Yàlla def ci barke Alquran al Karim, barke Salatul Fatiha. Kontaan naa trop pour nekk fii si under Gambia Tailors Union. Comme ni nga ko waxee noonu, sumay doom lañ, te wax dëgg neex Yàlla, ñu neex a liggéeyal lañ. Ba pare man suma question bi ma laajte mooy lii, si affaire ñaw laay laajte, laay laaj. Ndax man dama nekk ñawkat, 40 at ci gannaaw, yàgg naa si ñaw. Allo, waaw. Yàgg naa si ñaw, ñaw almost léegi ay 40 or 45 years am naa ko si ñaw. Te Gambian laa, ma wàlliyaan dem ba Sénégal. Taranga gi ma am gannaaw Yàlla yëpp Sénégal laa ko amee. Te si wàlli ñaw laa ko am. Bokk fa si ay association yoo xam ne Sénégal laa bokk, si association Sénégal yi laa bokk. Waaw, comme li ma jéem a déggal mooy lii, du affaire gan, du affaire gan. Nit ki mën ngaa jógee ko fii dem ci beneen réew am fa taranga. So affaire skill center yi la moo fa laa gën a bugg a waxee. Ndax ñun suñ fi mu nekk ni suñ ñaw bi presque dafa yàqu. Li mu yàqu mooy lii, nit ñi jàngatuñ métier, te seen métier tamit mookut. Skill center yi nga wax, comme suma maas yi nga xam ne dañ pension si ñaw, comme léegi ñun la right now fi mu nekk ni si pension lañ tollu. Am na ñëwkatu góor yu fi nekk ñoo xam ne ay mag lañ, toogatuñ si machine, ñëwatuñ. Skill center yi ngeen xam ne da ngeen leen ubbi, ñu nekk si biir dëkk bi. Liñ bugga mooy lii, pour waaye gim taxaw si métier ñaw, taxaw gim taxaw si métier ñaw mooy skill center yi nga wax ni dañ dajale mag ñi nga xam ne dañ bàyyi ñaw, ñu indiwaat leen si ñaw, ñuy dimbale xale yi, di taxaw xale yi pour xale yi mun a ñëw, ñu mun a dog, mun a design. Because right now Gambia fii design bi daf fi dee. Si school si di fa jàng métier bi. Waaye su nga xam ne KMC, under KMC, am na skill center yi, ñoom dinañ mën a provide xale yi loo xam ne dinañ mën a delluwaat school, nga xam ne dañoo buddi fay. Because ñun apprenti yi dee am suñ atelier duñ dee fay, duñ dee serious. So da nga gis ku commencé di jàng métier bi tuuti rek, dafa bàyyi métier bi dem, du ko eggali. So moo looloo gën a tax suñ ñaw bi dafa sink. So ñun liñ laa ñaan mooy li dañ bugg a skill center yi nga xam ne moom moo nekk ci dëkk bi, nga dooleel leen, nga xam ne xale dinañ mun a delluwaat si skill center yi di jàng ñaw yi comme niñ ko waree, comme Sénégal, ni ma gis Sénégal ñu ko def. Because Sénégal ñoo ma yóbbu Nigeria, Nigeria looloo fa am, ñoo ma yóbbu Benin, turu Sénégal laa fa te Gambian laa. So ay affaire yi ne diw, foreigner yi la ñoo jox lii. Man bi ma demee Sénégal, foreigner laa fa, waaye li ma fa war a am yëpp, li ma war a am si ñëw ci genn wàll gi Sénégal laa ko amee. Wasalaam.
Jërëjëf Aunty, loolu moom intervention bu baax la. Di wax ne boobu noonu xalaat bu rafet la, ak lii moo tax waxtaan dafa baax. Moo tax façon interface bi dafa baax. Parce que tey ñi ngi am nine community center, about four rek ñoo active. Because yeneen community center da nga koo defar ba mu baax nga teg ko, nga gis ne kenn si community bi nekkul di ko use. Because community center pour active wuñ. Ñu oo ndaw yi meeting, ñu ne leen ku am interest si fashion, am nañ léegi ay teacher yu nga xam ne free of service mun nañ leen a jàngal métier bi. Léegi diggante teacher bi ak council bi boobu moom mun nañ koo seet. Wante si community bi at least mu nekk lu nga xam ne dafa nekk free service pour ndaw yu mun a jànga métier bi. Keroog ñu ngi doon waxtaan, ngeen ma doon won ne biir KMC kese sax am na more than 1000 atelier. Ëpp na ko. Nga xalaat léegi si 1000 or more atelier, atelier bu nekk am na num tuuti tuuti ñetti ñawkat wala ñeneenti ñawkat. So loolu rek about 4000, 5000 nit ñu am liggéey si yëfi tailoring industry of KM. Nga xalaat léegi naamoo yu gaa yi nekk di fay. Nga xalaat léegi yeneen piece ak matériel ak yeneen business yu nekk di dundal. Nga xam ne tey suñ focusé on the tailors union, tey ñu focus pour yaatal mbootaay boobu, business boobu, nga xam ne loolu yokkute bu bari la si réew, because fashion tey moo gën bokk si business yu gën a rëy si àddina bi. Tey ñu bari xamuñ ne borom alal, ku gën a am alal tey si àddina bi, fashion industry bi la jógee. Ñu ngi ko turee Bernard Arnault. Français la, français la, moom moom compagnie bu ñëw ooyee LVMH, mooy Louis Vuitton. Tey si àddina bi moo ëpp alal borom alal yi yépp, ñu nga xam ne ñi ngay jaay diw, ñu ngi si agriculture, ñu ngi ci ñeneen ak yeneen. Kon nga xam ne fashion suñ ko dundalee rek, Gambia mun naa nekk powerhouse of fashion. Kon nga xam ne xalaat bu rafet la. Suñu Yàlla mayee lu ñëw ut, invite nañ la si office bi, ñu toog ñu waxtaan.
Incha Allah.
Jërëjëf Lord Mayor, ñu ngi continuer, affaire baa ngi gën a jax.
Loxo yi bëri nañ. Demaguñ boor bale, sóot nañ dem boor bale, borom loxo bi ci kanam fii rek. Waaw, yow bi pare après yow ci gannaaw.
Association lañ, so man dama wax, waaye joxal gaa yi ñu wax, because dama bëgg a dem. Suma gaa yi, waaw, ñu wax rek ndax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñu fi teew yëpp, di leen ñëw bi si Lord Mayor. Ñu ngi laa gërëm bu baax a baax. Maa ngi tudd Mohamed Jonga, jógee si Gambia Tailors Union, maa nekk second PRO bi. Suma boss mu ngi ne, maa ngi ko nuyu bu baax. Président bi tamit mu ngi teew. Lord Mayor, ñun laajte yi ñoo am rek, daanaka dafa mel ni anti ñëw mi tënk na ko. Waaye fu ñoo ñëwee rek si laajte yi mooy si wàllum tax. Parce que gis nañ ne ñu ñawkat yi dañ dee jànkuwanteeg mbiri tax lu métti, ñun ak ñi nga xam ne ñoo dañoo collect si tax. Parce que sometimes da ngaa gis ñu ñëw machine boppi machine. So ñu ngi laaj mayor tamit, ban xalaat nga am si loolu. Beneen laajte bi nag mooy, naka nga bugg a def ak ñawkat yi nga xam ne ñoo nekk biir KMC ak schools yi nga xamante ne xëy na ñu ngi run under mayor, nga xam ne ñoom ñoo ko contrôle, whether seen uniform si la wala ak li nga xam ne moo xeetoog ñaw. Ndax Lord Mayor mu ngi bàyyi xel loolu pour ñawkat yi nekk biir KMC pour mu jox leen contrat bu ñu mun a liggéey ak moom, su ko defee nga xam ne njëriñ bi dina des fii si biir réew bi. Beneen laajte wu ñoo laajte rek mooy, naka la mayor, ban xalaat la am pour ñawkat yi nga xam ne ñu ngi jàng métier bi ba pare te amuñ certificate, ñi nga xam ne ñu ngi am certificate te ñu ngi liggéey, na ban xalaat la am pour ñooñu tam, ñi nga xam ne amuñ certificate?
Ko dee charge si loi lañ ko defar, parliament baa ko dee approve. Wante KMC am na doole wax dëgg pour initier naka lañ mun a change charges yi. Waxuma ne nag charges bi dafa wàññeeku, waxuma dafa yokku. Dafa nekk lu nga xam ne diggante union bi ak council bi war nañoo toog ñu weccoo xalaat, weccoo pexe, parce que loolu bokk na si liggéey union. Nekkul ne ku téye machine rek war naa mun a ñaw, parce que loolu mun naa yaaxa turi union bi tam ak turi tailoring, Gambian Tailors. Léegi-léegi nga dégg kaddu comme, "Ah, Gambian Tailor munuñ, xaaral ma dem uti Sénégalais tailor." Lu waral loolu mooy ne nekku leen di contrôle ñan ñoo nekk di am membership. Wante tey su fekkoon ne am nañ waxtaan suñ diggante, mooy ne balaa nit am licence war naa mun a bokk si union bi, wala balaa nit am licence yéen war ngeen koo mun a approve ne war naa mun a def tailoring, then façon standard boobu mun nañ koo create. Bokk na si lu tax ngeen di taxawal union wala association, ne ku fa war a mun a bokka dafa war a mun a nekk professional tailor, ku ngeen óolu ne xam-xamam si yëfi tailoring, skill setam ak mun-munam mut na pour war a mun a am atelier. Wante tey soo leen bàyyee any Tom, Dick and Harry, ku am xalaat ne dama bëgg a nekk tailor rek toog si gannaaw machine, loolu mun naa yaaxa turi fashion industry bi Gambia. Dangaa gis ne su ñawalee kenn dara rek, kooku kontaanut, kooku mun naa door di wax ne, "Ah, man xaaral ma dem ut suma bagage yi si biti." Soo foog naa loolu bokk na si liggéey union. Tey su fekkoon ne yéen am ngeen standards yooyu, then ñun mun nañoo wax ne balaa ñu issue license, foog ñu make sure ne kooku bokk na si association bi, mooy ne li egg na approved standards. Gambia nag dafa am few industry rek yu dee def loolu, mooy docteur yi, accountant yi, auditor yi, lawyer yi, ñooñu ñëpp dañ dee contrôle ñan ñoo mun a bokk seen industry.